Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.
Asalaamaaleykum mbokk internet yu Sénégal la bokk. Tey jii rek ñu ñëwaat di leen yëgal li nga xamante ni mooy seen actualité bu gën a fës tey jii rek, tombé li nga xamante ni mooy 14 février atub 2022. Waaye nag seen actualité politique du doon dara dul li nga xamante ni mooy élection locale yi nga xamante ni génn nañ fii si le 23 janvier bii nii rek ñu génn la amee woon. Waaye nag rawatina foofee ca diwaanu Guédiawaye nga xamante ni élection yi dafa amoon li nga xamante ni mooy ab enjeu loolu. Waaye nag ki nga xamante ni mooy maire sortant ba di Aliou Sall bi nga xamante ni rakk la si ki nga xamante ni mooy le président de la République du Sénégal Macky Sall, moom nag ku ko gagné nekkul kenn ku dul animateur boobu nekk foofee ca Chaîne TV, ñu ko naan Ahmed Aïdara, bi nga xamante ni jamono ji rek moom mooy maire bu ville bu Guédiawaye. Jamono ji ma leen wax, moom nag ba ko kii di Aliou Sall seetsee rek dafa jéggalu li nga xamante ni mooy rakku kii di président de la République du Sénégal di Macky Sall. Moom Aliou Sall nag, Ahmed Aïdara nee na ko kat maa ngi jéggalu si sàcc bu ma la doon wax ab sàcc nga. Nee na nag mu ngi jéggalu bu baax a baax moom Ahmed Aïdara. Waaye nag laaj bi mooy kii di Ahmed Aïdara dafa doon utiliser moo sàcc rek di ko teg ci kaw ki nga xamante ni mooy Aliou Sall ngir jël li nga xamante ni mooy mairie bu Guédiawaye. Loolee sax taxul kat waa Guédiawaye ne kii di Aliou Sall kat du ab sàcc. Naam sax Ahmed Aïdara moom nag nee na mu ngi jéggalu, dafa xamul nag jéggalu boobu est-ce que dina jàpp ci xolam kii di Aliou Sall ab sàcc la ba léegi wala kat da ko doon tooñ. Bu fekkee ab tooñ la kat, kii di Aliou Sall kat war na koo jéggal. Waaye naam sax population bi ñoom seen laajte rek mooy kii di Ahmed Aïdara ginnaaw ba mu faloo foofee ca Guédiawaye dafay dànkaafu ñi nga xamante ni ñooy population ba. Est-ce que dina wax kii di Aliou Sall du sàcc wala ab sàcc la? Moom nag dafa waroon jàpp ci li nga xamante ni mooy ab sàcc bu kii di Aliou Sall nekkee woon foofee ca diwaanu Guédiawaye. Ginnaaw ba mu jéggaloo moom Ahmed Aïdara di maire bu Guédiawaye, ñoom nag population ba nee nañ nag kii di Aliou Sall moom rek ab sàcc bu mag a mag. Loolee sax la population bi doon xaar si ki nga xamante ni mooy Ahmed Aïdara, nekk ab animateur foofii ca Sen TV wala sax sa Zik FM. Moom Ahmed Aïdara moom nag nee na mu ngi jéggalu kii di Aliou Sall ginnaaw ba mu ko traité li nga xamante ni mooy ab sàcckat bu mag si diwaanu Guédiawaye. Kon nag mbokk yi, li moo nekkoon seen xibaaru politique bu gën a fës fii si seen chaîne YouTube Sénégal la bokk. Tey ji rek tombé li nga xamante ni mooy 14 février atub 2022.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.